Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp yi nga xamante ne yéen a ngi suivre seen Mounawirou TV. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey ñu doon dikk indaale indil leen li nga xam ne moo leen war a def ci bis bi njëkk, mooy fukkeelu guddi fukkeelu tamxarit, mooy bisu tamxarit rek. Am na nag ñetti yëf la, ñetti xaaj la. Xam naa nag vidéo bi nañ ko def rek, te xaaj bu ci nekk am na njëriñ lu rëy rëy yu si Yàlla suñu borom di ñu ci diggee, ñoom borom xam-xam bi wax ne Yàlla diggee na ko ci. Waaw, kon xam naa vidéo bi dañ ko def ñetti xaaj ndax bëgguñu ma boole ñetti yëpp, vidéo bi di gudd yenn guddi yi, te tamit bu guddee yenn guddi yi amaana mu jaxasoo si ñenn ñi. Waaw, moo tax dañ ko bëgg a def ñetti xaaj ndax am na si wax boo xamante ni dañ koy jàng noonu rek, am si boo xam dañ koy bind, am si boo xam dañ koy jëf. Kon xam naa tey dañuy dikk daal di wax ci bi nga xam dañ koy jàng. Waaw, waaye bëgg nañu bàyyi noo gën a dem si yaatal. Bu fekkee da nga bés seen bi sa abonné go, ñu ngi la ñaan abonné, activé ko notification, su ko defee vidéo bu nga bokk ñu ko partager vidéo bi tamit ndax ñu bare bare mën ta jëriñ, ndax lii tamit ay njëriñ yu am solo la. Bu ne nag guddi fukkeel ga moo ci misaal guddi gi nga xamante ne si lay nit ñi di togg, mooy nit ñi si lañuy daan def caaxaankat yi, si lañuy def ay taaju boon, ndax guddi googu ñëw guddi taaju boon yooyu, guddi googu guddi ñaan la. Ay ñaan yi ñuy wax bokk na ci yi ñu war a def. Ak guddi googu guddi goo xamante ne guddi gu barkeel la, kenn wu ci def ay caaxaan, mooy guddi gi nga xamante ne ci lañuy def taajaboon yeeg, bu dee côté Bawol gi ñuy togg ay cere, def ko ay cere meew. Yooyu bu ndikkee ba ci jëfee dana leen ko wax moom it li ci lislaam digle. Mu ne da ngay jàng bis bi nga xam mooy guddi fukk ak guddi fukki tamxarit, mooy bis bi nga xam ci lañuy reer cere yeeg yooyu noonu bu dee côté Bawol ak yenn caaxaankat di ko def ay taajaboon. Mu ne borom xam-xam yi nee nañ ku ci jàng ayaatu kursi mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyu qayyum. Ayaatu kursi bu ne nag day ànd ak bismillahi rahmaani rahim, da nga koy jàng 360 yoon, mooy 360. Boo koy jàng ayaatu kursi bu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim, kon ngeen gis écran bi naan bismillahi rahmaani rahim, soo jàng allahu laa ilaha illa huwa alxayyu alqayyum ba mu jeex. Mu ne boo sa noppee boo ko jàngee 360 mooy 360, 360, waaw, mooy ñett ak juróom benn. Waaw, boo ci noppee ngaa ci teg lii moo ñaan gi ngeen gis nii ci écran moom it: xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika fal yafraqu, wala boo nga ne fal yafraqul huwa xayrun mimma yajmauna. Moom ñaata nga ko jàng? 48 yoon, mooy 58. Soo noppee ci xul bi fadlillahi googu ba mu jeex, nga teg ci ñaan gi ba tey: allahumma inna aasihi laylatu jadidatun wa sahrun jadidun wa zannatun jadidatun fa aasini allahumma xayraha wa xayra ma fiha wasrif xanni sarraha wa sarra ma fiha wa sarra fitnatiha wa muxdasaatiha wa sarra nafsi wal hawa wa seytaani rajim. Nga jàng ko 12 yoon, 12 yoon mooy 12 fois. Soo noppee nga wax subha, nga teg ci lii: subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wa laa ilaha illallahu wallahu akbaru wala xawla wala quwwata illa billahi ali asim. Loo man bu ne loo man nag tënkuñu ko fenn, waaye yaa xool la la sa diggante ak sa boroom jaral nga koy def. Bu la sa boroom jaralee benn nga def benn, bu la sa boroom jaralee ñett nga def ñett, bu la sa boroom jaralee juróom nga def juróom. Bu la sa yaakaar na nag jullit bi moom Yàlla suñu boroom war na ko jaral lu ëpp ay benn ak ñett. Maanaam daal si misaal man ngaa def bu la neex nga def sax 3000, ki mën 3000 def 3000, ki mën 2000 def 2000. Yaa xool rek sa diggante ak sa boroom lim la jaral rek nga def kem lu toll noonu. Mooy daal moo tax ñu ne loo man tënkuñu ko fenn nag, lu waay man rek lañ wax. Ki man ñett na def ñett, ki man benn def ñett, ku benn man ay junni def ay junni. Mu ne bu noppee daal ci teg julli si yonente bu man, julli si yonente bu man rek daal di ko def moom it lu man. Kon boobaat li ñu waxoon ci subhaanallahi walhamdulillahi de moom la la waxaat rek, julli si yonente bi kam la la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaral ak yiw yi ñu ciy digle kam la jaral rek lu toll nga def. Boo noppee nag, boo julli si yonente ba noppi, nga ñaanal sa bopp, ñaanal mboolem mbokk jullit ñëpp. Mu ne boo ñaanal sa bopp, ñaanal mboolem, boo ñaanal sa bopp nga boole waale si ñaanal mboolem mbokk jullit yëpp. Mu ne képp ku def ñaan gi ñoo xamante ne wax nañ la ko nii, Yàlla suñu borom dana ko fegal musiba yi nekk ci at mi yëpp. At mi mooy atum 1446 gii nga xamante ne mooy xaama wamtasin. Yàlla suñu borom dana la fegal ay si nekk yëpp. Fi mu doon nag beneen secret bi ci tegee nga xamante ne moo nekk bi ñu bind, xam naa boobu dañu bàyyi ba subaa jàmm ñu indi leen ko, moom tamit moo gën a yéemeeti liñ ci diggee. Kon bu xam naa dañu yemal foofu vidéo ba subaa jàmm incha allah rabbi. Di la wax rek Abonneel, activé ko notification bi, bu ko defee vidéo bu mu dugal nga bokk ñi ko njëkk a jot. Partage ko ndax ñeneen mën sa jëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.